Sax suñu yaay ji muy soxna Amy Dia, après 19 mois de prison yi mu def, bàyyi nañ ko dem mu ñibbi ci njabootam, mais sous contrôle judiciaire, maanaam daal liberté provisoire la amee.
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, sant si Yàlla bu baax, di ko ñaanal suñu borom gën koo wéral. Ni ko xamal ne ko daal na siggi te xam ne am na ndam. Si mission la demoon, te si lu baax rek la nekkoon, si ndimbal rek la nekkoon. Man mii di wax ak yow soxna bu wallaahi ak waxtu wi mas na maa yónnee 10 000 francs may ma ko moom soxna Ami Dia, boobu maa ngi Tuubaa.
Ah, boobu nekk goo sax Assane mi ñu xam.
Waaw, boobu mu ngi xamaguñ ma nii.
Waaw, man dégg naa moom social la quoi.
Waaw, te boobu daf maa woo foo nekk, ma ne ko man de maa ngi nii damaa demoon Touba, ñu waxtaan mu coupé, mu daal ma yónnee 10 000.
Ndeysaan.
Te kooku nag bu ñu ko jàppee si da doon dimbalee wala da doon joxe, loolu ak sant la.
Te loolu yàgg na de ah.
Booba yàgg na, booba président Macky Sall nekk gut si yi mu ne.
Maanaam nekkagul président wala ci yii bu ne.
Non, boobu président la, mais nekkutoon si yii mu nekk nii.
Ah, kon maire bi yàgg nga ko xam.
Waaw, yàgg naa koo xam ba biñ may laataa ñu ma fi am problème ak bi ma amee problème ak yëpp, suñu audio yu bëri daan nañu waxtaan WhatsApp, sama téléphone ma ko changé rek. Mais nit ku baax la, du la wax mukk ba wax la loo xamante ni lu yàq la wala dugg si kii.
Ndeysaan.
Góorgóorlul, nekk ci li nga war a nekk. Sénégal yi bëgg nañ la, boo sàgganee ba pëtëx nag saye saar yooyu rek la lay wax. Kon nag wax dëgg Yàlla tey jii bu ñu ko téyee mu nekk si mission ba mission ba mat, dañ koy sant Yàlla bu baax, gërëm ko. Tey jii bu fekkoon ni dañ koo bàyyi, il faut que ñu laytaaye ko lii rek lañ ko mën a bàyyee. Bàyyi mu nekk di ko contrôler si di nangam nangam. Mais koo téye ak li mu daj, doom yi di jooy, mbokk yi di jooy, mu feebar, nga xëy xëy bàyyi ko ni ko defoo dara, su boobaa moom wax dëgg Yàlla il faut yet génn. Moo tax ñu laytaaye ko lii ñu ko laytaaye, mais alhamdulilah rek nañ ko ñaanal bu baax a baax a baax.
Waaw, dafa tawatoon nag ci ñu koy bàyyi noonu.
Nañ ko ñaanal bu baax.
Ay ci mi ngi noonu, ñu ngi koy ñaanal bu baax di ko wax daal ah gaayet nañ ko bàyyi mu dallu. Xam nga des fois nit génn nit ñi fees këram.
Waaw, fi mu ne nii télé yaa ngi fay rang, kenn ku nekk naan ko fii ngay waxee, fii ngay waxee, mais jërugu ko, nañ ko bàyyi mu nag.
Waaw, nañ ko bàyyi mu dallu. Waaw, nañ ko bàyyi,
Te moom du wax télé, daawul wax télé.
nañ ko bàyyi mu dallu. Waaw, ndeysaan, est-ce que
Télé profil am sax daawu ko def. Waaw, nekk ci li ko war a nekk, jàpp boppam, ku ko gis yaa ko fekk këram.
aywa Alaaji soxna Amy Dia yàgg nañ koo ñaanal fii di wax ne état bi na ko bàyyi mu ñibbi. Ñu bari ci ñoom sax am nañu bàyyigul, waaye moom daal mujj naa ñibbi démb.
Waaw, d'abord alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax ci génn gi nga xam ne génn na ko. Xam nga àddina moom am na lu bari loo xamante ni su ko sunu borom nammee fësal, faaw nga am foo jaar, parce que defam lu rëy moo tax ñu tuumaal ko lu rëy
Waaw
Wallaay wallaay.
ngir nit ñi war koo xam-xam goo xam ni xam gu jéggi dayo la. Parce que defe naa ni soxnaam ja ay jëfam mënoon na ko yàgg a jëf te nit ñi bañ koo xam.
waaw
Waaye boo seetee bi sunu borom nammee ñu xam ay jëfam, dafa teg ci moom ab nattu. Nattu bi nag doon paaka ñaari boor, maanaam mu metti ci tee giñ ko tee, mais nag ay nit it jot ngir ñu xam ana kii mooy kan, parce que dañ ko dugal ci loo xam ne faaw ñu liñ bët nit ki pour mën a xam nit ki mooy kan, ndax liñ ko tuumaal dëgg la wala déet. Nit ñi nag biñ dawee découvrir ko mooy li dal nit ñi ci Imaam Ndaw, biñ ko tegee lii rek yow wane nga ni ci nga ko xam, keneen ak keneen ci lañ ko xam, ba ci man mi ci laa ko xam, ci la nit ñi daw découvrir ji ko, parce que dañu bëgg a xam kiñ ne ñu terroriste la mooy kan.
waaw si
Waaye soxna Ami Dia tamit dañu bëggoon a xam kiñ ne ñu force spéciale la ak lii la, kii mooy kan. Bi nga demee nag nga découvrir ni nit ku baax rek nga gis, nit kuy def lu rafet. Tey ji Assane a ngi nii wax na leen loo xam ne def na ko, defal na ko ko. Ndekete ñun li ñuy wax yépp am na koo xamante ni ki ñu ngi nekk ak moom te teraangaam ñëw na ba yegsi ci moom.
Yegg si moom si. Waaye man xam naa ni ñàkk normal réew mi moo tax waxu ko woon,
Waaw.
Dem na am na benn jamono wax naa ko, ma ne maa ngi ko seet, ma dem ba sa pour ba laajte affaire, ñu ne ma loo seq ak moom ak yooyu, ma leen maa ngi ñëwaat.
ndax ay jamono bu ne woon nangam nam. Waaw, man xam nga junj na ma ko, mais benn jour nett naa ko, waaye néew ma yow la, dama rek sama benn xarit,
Waaw, damaa mujj
Waaw.
ndax moom dem na fii doon ko yóbbul dara, mais enquête bu ne lañ doon def ci moom foo ko xamee.
dem, biñ ma laajee laaj loo seq ak moom nangam naa dem leen maa ngi ñëwaat jàll.
Maa ngi ñëwaat daal daw. Kon nettaliwu la ko fa la mu ci jaare daw de,
Déedéet li
Jamono neexut,
enquête yaa bari.
xam nga
diw laa seet kay duggal rek.
xam nga
Saa dañ ko laajee loo seq ak moom bu enquête bari la daw.
Ma leen ma ñëwaat. Daa ko may seet fële. Keroog ngeen may mujj gis.
Xam nga réew mi normalul. Boo dee ba ko ne ci prison nga koy dimbali. Enquête ba tar ba saay waay.
Wax naa dëgg hélas. Ngeen Cheikh lu ngeen bokk ak yooyu yëpp si naree am. Ma bàyyi ko ñaane ko Yàlla rek. Yàlla moom fépp la nekk.
Dafa yéeme kat. Waaw. Mën nañoo dem ba àgg sama xool téléphone ba xam lu mu la ma sa yónnee.
Doon naa fay bor bi de. Bëgg na maa fay bor bi de waaye.
Far mayuñu la ko. Ah alaaj, pour man saa yu nettali na la ko.
Li ma ko de, waxuma ko de.
Dañ fa jaar ne buntu caméra mun ma fii de ma saa fay ñëw di seet soxna Ami am lu ma koy yónnee. Waaye ba enquête yi bari daal.
Man waa ji leer na ma ne xam na ma dama doon nopp waaye wóorut.
Wallaay. Ayca ak voilà, kon yaa ngi tolloon ci dem na ba teraangaam dugg fii. Kon daal nitu social la.
Waaw, xam nga léegi nag, ginnaaw bi ñu ko découvrir ba noppi nag, sunu borom ba tey mu ne ci kaso bi.
Wallaay.
Mais mu jot nag ñu xam tamit ana Ami Dia moom ñan la yar, nu ñu mel.
Waaw, dafa jot ñu xam ko.
Waaw, dafa jot ñu xam ko. Léegi nag ci la doom yi commencé génn. Bi doom ji génnee nag ci ngay gis nii, gis nga doom dafa génn rek après mu génn.
Waaw.
Ci ngay gis ni bon loolu faaw mu am pour ñu mën a xam ki mu yar ban façon nit la. Mais bi doom ji génnee da ngay gis ni Doom ju responsable moo génn.
après waaw.
Doom ju mature. Doonte xale la.
Xale la.
Mais nga gis ni doom joo xamante ni ju xam fi mu jëm la. Wax wax ju responsable, wax joo xamante ni bii tey boo ko joxoon ay mag sax ngir ñu wax wax ju toogee noonu du yomb. Nga ne ah kon kii la Ami Dia yar. Loolu nag day wane rek ni sunu boroom ay namm-nammam.
Si.
Léeg-léeg ngay def nit dara nga defe ne yaa ngi koy kii, fekk ne am na lu rafet lu nekk ci ginnaaw li ñuy gis. Comprendre Moo tax pareen saay du li ñuy gis rek mooy li am.
Si.
Defe naa ni mooy yonente Yàlla Moussa ak Xudar bi ñu àndee.
Waaw.
Li mu Moussa doon def.
Waaw.
Li Xudar doon def te Moussa mënu ko comprendre.
Comprendre si.
Comprendre.
Si.
Maanaam mbiru sunu borom noonu Maanaam faw pour feeñal dara.
ak question yu bari. Waaw.
Il faut que mu am, parce que tey jii bu fekkutoon ni jaar-jaar bi am na ko, peut-être doomam sax doo ko xam. Mais gis nga jaar-jaar bi moo génne nit ñi génn def ci moom ay témoignages, wax a wax a wax ba pare nag ñu ne léegi nag nañ leen wan ki nga xamante ni kii moom moo leen éduqué, moo leen yar. Nga xool ñoom ban genre nit lañ.
D'accord.
Donc vraiment ñi ngi koy ñaanal sunu borom dolli ko wér. Tey it di ko wax ne ko sénégalais yi am nañ ci moom cofeel. Waaw, fu nattoom tollu rek, fa mu toll ci xolu sénégalais yee ko gën a sori.
Yaa dëgg la.
Waaw, na xam ne nag yenn yi sunu borom dalay yéegal. Mën na metti nag. Waaye jàpp naa ni moom xam na loolu. Parce que am na ñu bari ñoo xam ne jaar nañ kasoog moom sax, mais dañuy wax ne ni mu leen di dalalee, ni mu leen di tatagalee, vraiment c'est quelque chose mel ni corom yi defe naa mës naa ko dégg sax mu koy wax. Muy def ci moom témoignage bu rafet ci ni nga xam ne noonu la leen doon, maanaam sunu borom ma ko jagleel lool.
Si si.
Te loolu defe naa ni feeñ na.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal.